Home Choice Sénégal moo leen di may seen revue de presse.
Dañ ci ànd ak Malal Junior Diagne.
Défilé 4 avril bi toj na ca Place de la Nation ci alxamis ji. Waaw, L'Observateur dikkaat ak ñun ci la nga xam ne moom moo di célébration 59e anniversaire bu feetu indépendance bu Sénégal. Journal Groupe Futurs Médias bi ni lépp génn na. Macky Sall joxe na jumtukaay yi, armée bi kon jëfandikoo ko ci ni mu gën a baaxee. L'Observateur ni du dara, du dara loo xam ni rek armée nationale ak force de défense yi bàyyi nañ ko ginnaaw. Génne nañu lépp, seeni jaaj, seeni cëfër-cëfër ak seeni salañ-salañ yëpp la ñu génnee kon teg ci mbedd bi ngir wane kon ni Sénégal gi réew la moo xam ne am na kaaraange, te ñay wattu kaaraange gi am nañu jumtukaay yu nu yittewoo. Le Soleil yéenekaay ni ko may ma ma ñëw yeggali yëf yi, ndax kat sunu armée bi la ñu wane ca Place de la Nation, wane ko ci biir réew mi itam dal na xel, ndax nag ay jumtukaay yu mucc ayib, xarañ te mat loolu la ñu wane, ak itam ay nit ñoo xam ni dañoo dogu ngir kon def lañu leen sas mu nekk seen mbagg, di kon wattu ak toppatoo kaaraange biir réew mi ak waa réew mi ci anam ba mu gën a jekkee. Le Soleil national nag ni lu jig njaagata moom njiitu réew mi Macky Sall moo di njaak, ndax kat ci 6 at yi nu weesu du lenn lu mu lànkal ñii di takk der yi ci xaalis, ci jumtukaay ak ci ay nit, ngir kon lépp loo xam ne yittewoo nañ ko ñu mën koo matale am ko ba kon def seenub liggéey. Sud Quotidien ni ko gongo, défilé bi moom macha Allah amul dara loo xam ni mën nañ ko co ŋàññ. Sud Quotidien daa ji dikkaat ak ñun bu baax a baax ci ni défilé bi demee woon te foofee nga xam ne moo di Place de la Nation. Journal bi ni écolier yi nice, majorité cool fine, gendarmerie, police, pompier, douane, eaux et forêt ak homme du rang tabarkal, lépp daal baaxoon na, lépp jaaroon na ci yoon ci défilé 4 avril bi. Journal bi di Tribune kon ni défilé bi daal impressionnant woon na, doyoon na waar te dal na xel itam. Macky Sall wane ni mu defaree armée sénégalaise bi ci kanam ay naataangoom yi di président bu Gambie, bu Madagascar ak bu Libéria ak yeneen i gan yi fi nekkoon. Lii moo tax kon ba Libération jox kaddu gi Donald Trump, njiital réew bu États-Unis. Waaw, l'homme fort de Washington ni réew mii di Sénégal kat réew la moo xam ne mënees nañu ko joxe mu doon ab royukaay ci Afrique. Gannaaw défilé bi, gannaaw maaj mi, gannaaw xumbeli ak mumbaay mi, Macky Sall nag léegi war naa jàkkaarloo ak la nga xam ne mooy di koy xaar si ñaareelu mandaam bi. Loola moo tax kon ba Vox Populi sampub laaj ni léegi nag gannaaw discours yi, prestation de serment yi ak maaj mi, liggéey bi war naa tàmbali. Mu samp nag laaj ci ñaari chantier yi gën a mag yi war a xaar Macky Sall, mu bokk ca naka lay def kon ba samp gouvernement bu bees ak itam ban taxawaay lay am digganteem ak kujje politique gi. Source a moom daal di kon dugg ci boobule porox ndoll pëtëxlu ca ni gannaaw defar gouvernement ak li nga xam ne mooy waxtaan ak kujje politique gi, ndax njiitu réew mi Macky Sall dina kon teqali ko ak rakkam ji di Aliou Sall ca filao ya, ndax nag bëri na lool ay jalti jalti ak coow loo xam ne am nañ ko ca ci naka la ñu war a defee ba fexe ba njiitu réew mi teqali ko ak njabootam te liggéey ak yeneen i doomu réew ngir bañ benn xeetu tuuma, ngir dindi tuuma te fexe kon ba réew mi doon ab royukaay ci Afrique. Moo tax moom Macky Sall ci L'Observateur mu yëkkati kàddoom ci discours 3 avril bi. Njiitu réew mi ci discours boo xam ni 13 minute la def, yëkki na ca kàddu ñaax sénégalais ci ñu am yar, ñaax sénégalais ci ñu bëgg seen réew, ñaax sénégalais ci ñu nangoo liggéey, bëgg liggéey te saxoo liggéey. Njiitu réew mi ni yooyee ponk képp mooy yooyu ñu war a jaar ngir mbartalu ba yegg ci développement, génn ci émergence. Ma tukkee ci wàllum politique ak wàllum Macky Sall daal di kon sóobu ci tàggat yaram. Yër journal bii di Record, mu daal di def ci xëtam bu njëkk Sadio Mané ak waa Liverpool ni seen diggante ak waa Southampton tey ji xare Badar lay doon. Sadio Mané ñaancoo doomu Sénégal gi war a kon football ak gaayam yooya gagné ngir nag am yaakaar ba léegi des ca kaw ngir dégg daal di doon champion bu Angleterre. Stade yéenekaay feelu ko ni tendance yi bërëj bërëj yi ak cëfër cëfër gi ma ngay dox diggante Manchester City ak waa Liverpool bu Sadio Mané. Waaye journal Africom bi nii Sadio ki gaay mi seeni mbagg yaatu na yaatu woo xam ni lañ leen di xaare war nañ ko mën a matale. Nu daaneel ak journal bii di Suñu Lamb, mu dikkaat ak ñun yóbbuñu ci digg géew ba ni fu mu toll nii ma naar naar yaa ngi gaa yi doon nañ ko xulumtoo ci suuf. Tapha Tine nee noppi na, Ama Baldé ni ko maa la gën a noppi. Seen revanche ci ñoom ñaar ci Pape Thialis promoteur bu mag bi le des diggante Tapha Tine tax ci ripp borom mbàccum gerte gi ak Ama Baldé borom yëngal gësëm. Lamb ju sàjji, lamb ju toj, lamb ju nar a neex lañ cay séntu.